مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ci ndigalu Thierno Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué, daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ci bis bu rëy bi, bis bu màgg bi, muy màggal gi nga xamante ni bi njabootu Thierno Siré Diop ñi ngi koy amal. Bis bi kañ la? Samedi le 15 février 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu 9h jotee danañu jàng kaamilu alxuraan, ñaan ci réew mi jàmm. Waaye nag bu ñu demee ba 14h danañu def li nga xamante ni bii moom mooy julli tusubaar gi. Buñ ca noppee andi li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi. Bu 17h jotee ñu ñëw ak yéen ci conférence bu am solo. Ay ku ko tardé bii conférence, danañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu am solo. Waaye nag tem ba jara xaar. Kon nag mbokk yi, ma fàttali leen bés bi: samedi le 15 février 2025. Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem, chef religieux yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir Latmingué. Bokk na ci ñoom Serigne Thierno Sall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ku wax Cheikh Ahmadou Bamba xam nu mu bokkee woon ak Seydil Hadji Malick, te mbokk googu ba tey ñu ngi koy dundal fii ci dëkk bi. Di ci woo muxaddam bi nga xamante ni moom la ñuy wax Omar Lo, nekkal fi Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass. Di ci woo Serigne Cheikh Kunta, nekkal fi njabootu Xaadriya fii ci Latmingué. Di ci woo Thierno Abdourahmane Sow moo fi nekkal Digaan. Di ci woo daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué. Ñu ngi ciy woo ressortissant bu Latmingué, maanaam taalibe yi nga xamante ne bi ñu ngi dëkk ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye nag bés bi ñu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy borom dëkk di Sambalaay Jóob. Waaye nag duñ ci fàtte ki nga xamante ne bii moom mooy meeru dëkk bi di alaaji docteur Makumba Diouf. Bis bi nag ñu ngi ko dara jaale alaaji Gëreen Njaay, nekk wëllëre ci Serigne Thierno Siré Diop. Képp ku ci bëgg yeneen renseignement yu gën a leer, kaay ma jox la numéro Thierno Omar Diop. Da ngay def 77 651 06 42, mbaa nga woo Ñaaw Diouf ci 77 378 19 91. Mbokk yi, programme baa ngi noonu. Kañ la? Samedi le 15 février 2025. Famille Thierno Omar Diop di ci woo képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu, rawatina waa France. Famille Thierno Omar Diop ñu ngi leen ci woo ndax bis bi seen bis la. Mbokk yi, képp ku dégg lii rek mooy sa woote. Daayira Ahlu Taqwa ak famille Thierno Siré Diop ñooy ñaanal Serigne Thierno Omar Diop mi nekk ci xilaafa gi te mate ko sëkk, suñu borom guddal fanam lool.
يا بن له الغبن في بيع وفي سلام.
لنا مولاي صل وسلم دائما.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk internet cabinet Tawfekh TV ñu topp ci biir réew mi ak bitim réew, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañ ak yéen ci benn numéro boo xam ne dañ koy def ngir delloo njukkal Serigne Thierno Siré Diop ci bés bi nga xam ne ñu ngi ko amal, jàpp ko le 15 février. Ni ñu def nag mooy ñëw wër kilifa yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, ñu defal ñu témoignage ci sunu maam ju tedd jooju. Waaye nag ñu ngi ak sunu kilifa ki nga xamante ne bii moom mooy sunu maire, di kontaan ci dalal bi mu dalal fii ci këram. Ñu bëggoon mu ñëwal ci kan mooy Serigne Thierno Siré Diop. Pour monsieur le maire, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Malick, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ay dala ziar bu baax, Diouf.
Ginnaaw bu ñu la dalale.
Alhamdulilah.
Mu ànd ak mbégte.
Alhamdulilah.
Ak kontante.
Alhamdulilah.
Ginnaaw it bu ñu la ndokkele.
Alhamdulilah.
Tatagal la ci liggéey bu am solo bi ngay def.
Alhamdulilah.
Jaarale ko ci buumu jokkoo boobu. Muy Tawfekh TV. Di rafetlu liggéey bi yaag ñu ngi ko àndal yépp.
Macha Allah.
Sa tànk yi nag tey, xëy na wax ak yow ci cër boobu nga taxawe ci gox bi ak ci dëkk bi. Te muy sag ci ñun, di tiitar ci ñun rek doyoon na ci.
Alhamdulilah.
Waaye bu doon leneen it, li ñuy wax ne dafa ala dawme.
Macha Allah.
Moom la, maanaam dafa rax.
Alhamdulilah.
Waaw, couleur ba nga xam ne yoon wu ñu neex la it.
Alhamdulilah.
Ndax ki tax Nga def émission bi. Da di kenn ci islam. Ay la yéwén ci biir réew mi. Di kenn ci tarixa Cheikh Tijani.
Radiyallahu anhu.
Di kenn ci Latmingué gii nga xam ne moom la ñu am. Moom la ñu xam. Fii la ñu fekk baax, baax fekk ñu fi.
Wallaay ndeysaan.
Mooy sunu maam Thierno Siré Diop. Wax nga ko ci ay fan yu gàtt bu àndeek dogalu suñu borom. Ndax ñu ngi la 8 tey. Fii ak semaine.
Incha allah.
Muy samedi tey bi. Ci la ñuy fi màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jaar ko ci gàmmu googu nga xam ni gàmmu annuel la. Ñu ko fiy def at mu ne.
Macha allah.
Suñu maam Thierno Siré Diop. Xëy na bëri na ñu ñu ko gën a xam.
Ndeysaan.
Waaye comme ñun ci dongo lañu ko xam. Mën nañoo wax tuuti ci li ñu mag ñi daan wax ci moom. Muy d'abord kilifa diine. Bokk ci xeetu pulaar. Waaye ci biir pulaar dañ ci ràññee tukulóor yeeg pël yi. Pël yi sàmm moo gën a nekk seen wàll.
Seen yitte.
Alors que tukulóor yi, maa ngi fàttaliku ñun bi ñuy doon xale. Ñoom jaay moo gënoon nekk seen piis. Naa seen mbir, waaye naa ci yokk sax jaay piis.
Macha allah.
Loolu nag lu ma fàttaliku la bi ma nekkee xale. Donc moom mu nga jógee fële ca Fuuta. Dëkk bu ñuy wax Jaataar.
Jaataar.
Foofu mooy cosaanu. Loolu nag suñu mbokk mu ñuy wax di suñu sëriñ, di suñu xarit, muy Thierno Madani Tall. Mii toog fii toogaayu Thierno Mountaga Tall tey. Nga xam ne man Yàlla daf ma booleeg moom depuis bi may door sama responsabilité ci wàllu mbéy. Nekk conseiller ministre agriculture boobu, woy juróom mu ngi yarax mu radiyallahu taala anhu. Mu ngi dund, mu doon Thierno Mountaga Tall, nekkoon fii ci Medina, ci kaw ci Ndakaaru. Moom ma boole woon ak moom.
Macha allah.
Boobu ay atam sorewul nii. Waaw, ma xamante woon ak moom. Bi mu waaye bu mu xamee ne bi ma ko ne Latmingué, benn bés dafa ree.
Ndeysaan.
Ne ma man daal gën naa kontaan ci yow, gën naa laa bëgg. Ma ne ko, mu ne moom dañ fa am mbokk. Ma ne ko kan la? Mu ne Thierno Siré Diop. Mu ne ma est-ce que xam nga ne famille boobu ñu ñoo bokk?
Macha allah.
Loolu di lu rëy ci man. Donc kon Fuuta la jóge, ñëw fii ci Saalum. Mel na ni it dañ ko fee taajoon. Ay kilifam ci wàllu cëriñ ñoo ko fi taajoon, joxoon ko ndigal mu toog fi pour lu samp ak dëgëral fi diine.
Di joxe ijaaza itam.
Joxe fi ijaaza mu ngo Yaatal fi yoonu Cheikh Ahmed Tidiane.
Macha allah, waaw.
Ndigal loolu it mu def, mu jëfe ko ba mujj fi des, ba ku xamul loolu da nga yaakaar ne fii la cosaanoo. Léppam fii la, ndax yàgg bam fi yàgg.
Yàgg. Macha allah.
Loolu di lu am solo. Ñëwoon fii ci jamono boo nga xam ne, ñu baal ma ko soo mbokk séeréer si, ñun ñii ay tuubeen lañ. Nangu nañ ko.
Ndeysaan.
Latmingué dafa lëndëmoon ci waxin. Ñu dégg nag fi may waxee.
Ci wàllu baatin.
Maanaam ci wàllu baatin.
Mu nga ko.
Waaw. Donc bëri na fi suñu mag ñoo nga xam ne moo leen tuubal. Donc bëri na ni nga koy xamee mooy gàmmu gi bu jotee, boo ko seetloo ñu ngi koy tuddee toujours kenn ci mag ñi.
Boo xoolee sax tey ñu ngi ren ñu ngi ko tuddee Gileen Njaay.
Mu ngoog.
Macha allah.
Maam Gileen Njaay.
Nekkoon wëllëri ci moom, waaw.
Jeex na.
Macha allah.
Maanaam ay lieutenant, maanaam ay kàngamam. Ñoom lañ koy tuddee.
Macha allah.
Du tuddee luñ cay séntu. Waaye tuddee yeesal ak saxal kóllëre. Ñoom la ñuy faral di leen lim, di leen topp benn par benn. Te édition yi nag mu ngi bareegum.
Dëgg la wallaay.
Su ma juumul, bu nekkul 23e it, Jege na ko.
Waaw, dina ko jege, waaw.
Xam nga loolu mi nga bëgg a yàgg.
Dëgg la.
Kon xam nga kooku yàgg na fi. Kooku xam nga kooku ñi mu wëllërante woon ci mag ñi. Xam nga bari nañu.
Bari na wallaay.
Voilà, donc loolu moo lay won rôle bi mu joué ci samp ak yaatal ak saxal diine fii ci commune Latmingué, ndax xam nga ne fii moo njëkk a nekk capitale du Saloum avant Kahone.
Macha Allah.
Lu Kahone di am tey rek, même junjung yi ngay dégg, sëñ Malick.
Waaw.
Seen cosaan fii la. Junjung yi ngay dégg Kahone ñu ko daan tëgg.
Kahone, waaw.
Fii lañ daan jóge di dem di yeeyi buur bi Kahone di delsi.
Ndeysaan.
Ñu dem ba diir moom moo décidé ñu transféré leen fa. Waaye Kahone du cosaanu junjung yi ngay gis. Latmingué gii mooy cosaanu junjung yi. Kon dëkku cosaan la ma sa doon. Dëkku buur, kon dëkku ceddo. Ci dama amul beneen kàddu. Moom la doonoon. Loolu nag du xas. Ndax ku nekk xam nga ne ceddo jom la. Nitu jom la. Nit ku nitu dëggu la. Nitu engagement la. Loo tax bu tuubee nga am dëgg dëggu jullit.
Waaw, ndax
nga am dëgg dëgg taalibe.
Tuub googu lay yóbbaale.
Maanaam dëggu ga nekk ca cosaanam.
Moom lay yóbbaale.
Moom lay yóbbaale, lu mu dugg yóbbaale ko ca. Loo tax bu ko ñi jàppee neneen, ku nekk am nga cosaan. Te ku bañ sa cosaan rek meloo neen, ndax cosaan nag ay valeur la àndal. Ay jikko, ay melokaan la àndal.
Loolu jafewul sax, ceddo mooy ku gëmul woon rek comme diine ji ni mu mel ni.
Mu ngoog nag.
Yonente bi sax amoon na ay ceddo.
Exact.
Ba Seydina Omar ba mu naan wala Aline ba mu ne ko léegi Omar bun Xataab la, ba mu ne ko ndax jullit yi léegi comme dañuy jullit di làqatu. Léegi nag bu dee ñun lii ñu nekk dëgg la moom tey kenn dootul làqatu.
Waaw.
Boobu moom dëggoom la indiwaale. Li nga wax ni amul benn jafe-jafe.
Exactement.
Amul benn jafe-jafe.
Donc loolu bokk ci li nga xam ne moom lañ ko xamee. Kon saxal fi diine.
Macha Allah.
Tuubal suñu ay kilifa. Tàggat leen, def leen ay lieutenant. Ba tey ñu leen di lim ci diine. Ba tey ay noddukat bari fi. Ay imaam bari fi.
Wallaay.
Muy ca céeréer ga. Muy ca mbambara ga. Muy ca wolof ga. Muy ca pël ga. Ak nag kàngam yu mag yum ko seqal. Démb tey soog a ñëw. Xëy na tey moom moo aye. Moom suñu maam Thierno Siré. Waaye xam nga ne gis nga ni fi yoon ak kërum maam Sëñ Tuubaa yaatoo. Suñu wayjur Baye Thierno yore ko fi. Gis nga famille Kuntiyu Nga xam ne Cheikh Sidi Yahya nekkoon na fi xalifa ci yoonu Ndiassane.
mu ngi fi.
Fii la nekkoon, fii la jógee dem nekki xalifa. Nga jël famille Xaadri. Gis nga famille Cheikh Malani. Ni ñu fi yaatoo, Thierno Abdourahmane mu ngi fi, Thierno Malick Ba mu ngi fi.
Doguma la, waaye li may wax mooy yow li président de la république am, yow moom nga am, ndax bu fekkee dem nañ ci Sénégal, président de la république am na mboolem tarixa yi ci biir réew mi, waaye yow it boo ñëwee fii Latmingué te ngay sunu njiit itam, yow it li président am am nga, ndax am nga Touba, am nga Tiwaawoon, am nga Ndiassane, am nga fépp daal, macha Allah.
Wallahi azim. Njabootu Cheikh Ibrahim.
Wallahi.
Gis nga ko ni mu fi yaatoo.
Macha Allah.
Kon loolu nga wax mooy li wér. Loolu nag richesse la. Alal la ci man.
Macha Allah.
Yal na ko waa gox bi xam.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin yaa rabbal.
Ndax loolu gis nga ni muy dundalee gox bi. Tey ku la xam, xam la ci diine.
Alhamdulilah.
Xam la ci gëm ak xam maam Sëñ Tuuba. Waaye tey kan mooy def reportage bi? Sëñ Malick Sall.
Wallaay ndeysaan.
Ku mu koy def? Ci maam Thierno Siré.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Te bu xewoon ca Xaadir ga it nga defee ko noonu.
noonu lañ koy Wallaay incha Allah.
Bu xewoon ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Niass mu demee noonu.
ma defee ko
Loolu mooy taaru Sénégal, waaye mooy taaru suñu commune ñun.
Latmingué, wallaay.
Dama ne ñun dañu am richesse alal ci xeet yu wuute yooyu. Xam nga wuute, tubaab def ne wuute yooyu buntu la ci yokkute. Mu ne source d'enrichissement la.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam nga am kii, am kële, am kële, am kële. Nee na yaa gën a yaa ëpp alal. Ndax ku nekk ci ñoom am na valeur. Ku nekk ñoom am na jikko yu rafet yu nekk ci moom. Am na melokaan mu nekk ci moom. Moom lay duggee ca diine ja. Nga daal di am ñoom ñëpp. Kon daanaka da ngay am ñu baax ñëpp. Kon daal loolu ni nga ko waxee noonu la amee, tiitar la ci ñun. Waaye alal lañ ko jàppee, taar lañ ko jàppee. Beneen taar bi mooy bu yëgul la xaadir yi xewoon.
Wallaay ndeysaan.
Xew la woon. Maam Thierno Siré. Samedi.
Wallaay ndeysaan.
Balaa yàgg nga dégg ne waa Cheikh kër Cheikh Ibrahima Niass Woote nañu fii sax Sinthiou Baba Niass.
Am na lu xew la. Wallaay dëgg la, bu yàggul waaw.
Woote nañu fii bu yàggul, su ma jumul, fii ci Njongeen
Waaw, ak kër Paate démb.
ak kër parti démb, du dëgg.
Macha allah.
Loolu du yokkute.
Ankay.
Allah yi di jubee fu nekk, yaa nangam yi di jubee fu nekk, yal na Yàlla def nangam yi di jubee di jibee fu ne.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Loolu kaaraange la, alal la, yokkute la ci gox bi. Ma am ci mbégte lool nag, am ci kontante, am xewalu di saafonti at mépp, 1er janvier ba 31 décembre.
Macha allah.
Daanaka weer wu ne wala ñaari weer yu ne, boo dee seet am na kër gu xewle fii.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Bi may recensé xew yi, fekk sous-préfet daf fi ñëw bu bees bi, ñu ciy waxtaan, mu ne ma recensé ma ko. Maa ngi ci 40 événement ak benn
Événement. Macha allah.
yoo xam ne diine islam ak tarixa bu munti bokk rek moo tax ñuy woote diggante 1er janvier ak ba 31 décembre.
Rek la. Macha allah. Ba 31 décembre. Macha allah.
Mu yaatu lool. Donc xam nga ni loolu ñi ko am bariwul.
Du lu ndaw. Bariwul, bariwul.
Kon noonu nga ko waxee, noonu la amee. Tiitar la ci ñun, alal la ci ñun, doole la ci ñun. Yal na Yàlla saxal ko fi, Yàlla saxal déggoo bi ak mbokkoo geeg jaxasoo bi ci biir diine bi, ci biir tarixa yi, ba mu làmb njaboot gi yëpp.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye yow mi nga xam ne nag yaa ngi mel ni yow, yéen a ngi ci dox di ci wax ci lu rafetal loolu, ci lu ko dooleel ak lu ko yaatal, kenn du yéen, ndax ñu nit mënewuñu foofu, waaye te soxla nañu loolu.
Amiin yaa rabbal. Alhamdulilah. Ndeysaan. Alhamdulilah.
Kon dañoo soxla ñëpp te mënuñoo doon ñëpp.
Ndeysaan.
Kon ku nekk ci ñu soxla rek, ñun amel nañ la njukkal, amel nañ la ngërëm.
Macha allah, macha allah. Xam naa ne sa temps amoo temps, waaye kon ñu kàddu yi ñu lay mujj a laaj rek balaa ñu laa bàyyi mooy lu mel ni ñun doomi Latmingué dëkk ak ñoom, nan lañ mën a profité ci sens boobu pour mën koo dund ak ñoom, pour rek ñu bañ a yem ci ku baax la woon nangam, waaye ñun xale lañ nangam nangam nañ nekk yi fi xale.
Très bien.
Nan lañ mën a profité ci mag ñi nga xam ne moom lañ Yàlla seet, rawatina ku mel ni Serigne Thierno Siré Diop te xalifaam nekk fi Cheikh Omar Diop, nan lañ war a mën a dundee ak ñoom? Ndax dañoo war a dundee ak ñoom ci Cheikh Niass dee na, ñi ñëw ne ko Serigne bi Cheikh Niass dee na, mu dem jullee ji, ñu dem suuli, wala nan lañ war a doxalee ak moom, nan ba fexe ba barke yooyu ñu mën koo récupérer ñun tamit.
Ah, jërëjëf, jërëjëf. Laaj bu amati solo, ndax sa laaj yëpp am solo. Waaye tomb boobu ni ma koy firee mooy tey ñu ngi waxtaane suñu maam Thierno Siré Diop. Tudd nañu kàngam yi mu àndaloon ci liggéey boobu.
Wallaay ndeysaan.
Ba tey édition bu xew mu am kuñ ko ci tuddee. Mais loolu boo toogoon ak Thierno Oumar mu ne la at sàngam la woon.
Dëgg la.
Ok, maanaam li ma bëgg wax foofu mooy ndaw ci waxin, ndax mag ñooñu tey ñuy terale loolu ba ñuy ànd ak moom duñu woon mag ñooña, ci ndaw la ñu njëkkee, maanaam ci seen digg doole lañ nekkoon, taxawu ko, nekk daanaka ay soldaaram, comme ni sëriñ di amee ñu koy taxaw di ko jàppale, noonu lañ meloon ci moom.
Dëgg la. Ñu koy jàppale waaw.
Ay jëwriñ laa ko mën a tuddee, defe naa.
Ay jëwrin waaw, noonu la waaw, ay jëwrin waaw.
Waaw, ay noonu la amee woon ay jëwriñ. Waaw, tey xale yi tey ñoo war a doon magu ëllëg.
Macha allah. Wallaay dëgg la.
Kon buñ bëggee ëllëg ñi ñuy maasenteel ci njaboot googu di leen tuddee ay bés, day fekk seen taxawaay wone woon ko.
Macha allah.
Te taxawaay boobu du doon toog rek naan xale lañ, kenn du doon xale ba cay. Kuy maam Thierno Siré nga ne mag mu baax la woon de, moog sama maam nangam.
Wallaay ndeysaan. Ñoo doon ànd.
Ah, loolu dafa gàtt.
Tuuti na trop wallaay.
Kon li ma ci xalaat mooy comme Yàlla dogal na waccee nañu fi njabootam, xalifaam nekk fi muy Serigne Omar Diop, ku ak njabootu lieutenant ba, yal na Yàlla yokk leeram, muy Thierno Souleymane Sy, njabootam nekk fi, ñoom Thierno Mountaga ak ñoo ñëpp, famille Alpha Dia, nga xam ne seenu jaxasoo ak seenu daanaka seenu ànd ñëw fii feeñ na ci taarix bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Si.
Ma ne ñooñu Yàlla dogal na yow sax buntu nga ci loolu, li nga def nii yaa ngi leen di jàngalaale, waaye ci lu mel nii lañ leen bëgg a xiir, mooy ñu ñëw ñooñu nettali, ñu bind, ñooñu nettali, Ñu enregistré.
Ndeysaan. Wallaay.
Sotti ko ci anam yoo nga xam ne tey ak ëllëg ku bëgg a xam li góor gi doonoon ak ñamu àndaloon nga xam ko.
Dañ koy mën a soxla. Macha allah.
Ñoom ñu jàngee ci ñoom xale yi, jàngale waale ci tey ak ëllëg seeni doom ak seeni sët, te njàngale ma doon menn mi, maanaam day maase.
Day maas wallaay.
Bu dee téere bu ñu bind dañ koy bëgg di sotti rek, bu dee enregistrement bu ñu def dañ koy bëgg di sotti rek.
Comme ku ci mel ni sëñ Mountakha Sy keroog moom laa dalal.
Waaw.
Mu bind téere boo xam ne téere bi bañ ci waxtaanee mag moom. Dama ne ko daal faw ñu fexe téere boobu lu ko yaatal. Bu ko defee ñu mën koo téere jéem a xool nañ ciy barkeloo ci masala yu yéeme yoo xam ne doomu Latmingué moo ko bind.
Xoolal loolu.
Loolu moo tax mu njëkk te 20 téere la ko def. Ma ne ko nag war naa mën a ëpp loolu ndax yi ci nekk ci xeetu njàngale.
Est-ce que Waaw.
Surtout ma ci lu jëm ci wàllu diine, waaye rawatina Serigne Thierno Siré Diop dundam ak jaar-jaaram.
Waaw.
Yëpp mu ngi ci téere ba, xam naa du ñàkk incha allah danañ ci am pexe. Ba mën koo sotti lu bare bari incha allah rabbi. Waaw.
Loolu de xibaar bu neex la ci man, ndax yëguma ko woon. Waaye nga jàpp ne comme yaa ma ko yëgal, ne ko man pare naa pour jàpp ci lu ma mën, ci lu ko móol, lu ko yaatal, dinaa ci def daal sama participation.
Baax na incha allah. Ko moo incha allah Baax na incha allah.
Ndax loolu jàpp naa ne farata la, ndax dafa dëppoog li ma gis ne moom la xale tey yi war a def. Mooy kon jàng mag ñi, ku doon mag ñooñu, jàng leen.
Dëgg la, wallaay. Wallaay.
Waaye nag jàngit nag comme na mag ñi doon jàngee, maanaam ñi ci jot a nekk ci daara nañ dugg ci daara ja, moo xam daaraam, moo xam beneen daara ci dëkk bi, kon nañ jàngi.
Nangu caa sonn.
Ndax maam Thierno Siré diine la doon jàngale, mag ñi mu àndaloon diine la leen jàngaloon.
Dafa jàngale Wallaay ndeysaan.
Ba tey ñu leen di tuddee gàmmu gi.
Wallaay dëgg la.
Tuddeewuñ leen gàmmu gi ndax dañ doon ànd ak moom di damier wala ñuy mariage, déedéet. Def lañ ko jàngal parce que moom jàngal diine la doon doxal, moom la leen jàngaloon, di ànd ak ñoom di jëfe diine jooju ci dëkk bi, di ko yaatal. Ba tey boo fi duggee buñ la ne fii dëkku waxin ci cosaan dëkku tuubeen la wala dëkku ceddu la, doo ko gëm.
Dëgg la.
Loolu moom ci ñi liggéey loolu, moom maam Thierno Siré ci la bokk, moo jàmbaar ya mu àndaloon. Kon xale yi tey kon nañu jàngi kuy maam Thierno Siré ak mag ñu baax ñooñu, jàngee ko seen njaboot yi fi ne. Waaye nañu jàng comme na seen wayjur yu maam ya jàngee woon ba nekk ay jëwriñu maam Thierno Siré.
Incha allah.
Nañu jàngi ci daara yi, moo xam daara yi maam Thierno Siré, moo xam yeneen daara yi fi ne. Ndax jullit mooy ku xam kuy jëfe islam.
Wallaay ndeysaan.
Islam mooy ku jàng.
Te mënoo koo jëfee te xamoo ko.
Mu ngoog nag.
Macha allah.
Voilà, donc jàng balaa jëf. Xam-xam mooy imaam, mooy jiite.
Wallaay ndeysaan.
Boo xamul munoo jiite.
Doo mën a jiite wallaay ndeysaan.
Kon nag ëllëg boo jàngul it da nga naan rek nekkoon nañ fi ak sëtam wala doomam yu baax ya, muy diw ak diw ak diw, waaye fa ngay mën a yem, ndax doo mën a wax dara ci li fi maam Thierno bàyyi woon.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Bu ñu leen jàngal Faati ak Saar sax mu bëgg a jafe.
Macha allah. Nga naxasaale ko.
Kon daal nañ jàng maam Thierno Siré, jaar ko ci ñu fi wacc, waaye nañ jàng ni mag ña jàngee woon ni ca maam Thierno Siré, nañ ko jàngee ci ñi maam Thierno Siré bàyyi ak ñu mel ni ñoom.
Macha allah. Sunu diine. Macha allah. Macha allah.
Waaw, lii daal moo doon suñu xalaat.
Incha allah. Ana yan kàddu ngay tëjee?
Kàddu ngërëm, kàddu sant, wax ni diine dara dadul moom.
Wallaay ndeysaan.
Waaye suñu tarixa yi nga xam ne kenn ci kilifa yi fii jaar nee na ay bërëb bu ñuy former ay athlète diine. Athlète, xam nga athlète mooy ñiy daw course 100 mètres, marathon, di rawante ak ñuy mel ni ñoom.
Athlète. Waaw.
Nee na ay athlète diine ñoom la tarixa yi di former, di tàggat. Kon maa ngi wax askan wi ni diine ji bindoo jaar ko ci tarixa yi fii ci commune bi, ñu ngi ciy sant, ñu ngi ñaan, ñu ngi fàttali suñu bopp, di leen fàttali ne lu ñu war a téye la, lu ñu war a aar la, lu ñu war a jàpp la, ndax kaaraange la ak doole la ci ñun tey ak ëllëg.
Incha allah. Incha allah. Ëllëg incha allah.
Kon tey ñu ngi rafetlu bés bi, di ñaan suñu borom ñu yegg ci jàmm, ñu yàgg fi Di gàmmu gàmmu googu.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa
Te di gàmmu yeneen gàmmu yi.
Amiin yaa rabbal
Yàlla waccee ñu fi ak mag ñi.
Amiin yaa
ba ñu gën fee mën a yàgg lool. Ànd ak seen wér.
Amiin yaa rabbal
Gën ñoo ubbi suñu dënn ak suñu xolit.
Amiin yaa
ba ñu mën a jàng. Ñu mën a mokkal seen njàngale mi.
Amiin yaa
Pour mun ñoo jëriñ tey, jëriñ suñu njaboot ëllëg.
Amiin yaa rabbal
Di wax ni ñu kon déwénati, yàlla nañ ci yegg ci jàmm.
Amiin yaa rabbal
Waaye yàlla nañ ko def it déwén ak déwén yu bare bare bare. Di la bëral nag yeneen ngërëm ak cant. Di la ñaanal Yàlla sottal mboolem say càkkuteef.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal
Yow ak ñi nga seqal liggéey bu am solo bi.
Amiin yaa rabbal Macha Allah.
Ñu ngi gërëm ñëpp. Di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii lañ leen indiloon. Xam naa lii première partie la, muy entretien bu ñu amoon ak sunu maire docteur Macoumba Diouf. Waaye incha Allah altine da leen jox vidéo boo xamante bi témoignage yi ci kilifa diine yi def moom lañ leen di jox. Bii dañ ko bëgg a def benn vidéo boo xam ne moom dong lay doon incha Allah. Kon di leen jox dig daje fii ak altine ci beneen numéro. Waaye nag bis bi incha Allah bu 11h jotee danañ def benn plateau gën a duggaat ci jaar-jaaru Serigne Thierno Siré Diop pour ñu gën koo xam. Waaye guddi gi itam incha Allah ak cérémonie officielle bi lépp dara du leen ci raw, lépp dina nekk en direct ci seen chaîne bi di Cabinet Tawfekh TV. Cabinet Tawfekh TV, Ibrahima Sall moo nekkoon ci technique bi, ci caméra bi, waaye moo fare woon ci montage yi. Di ñaan suñu borom defal ñu tawfekh. Di leen wax ngeen abonné, dara du leen raw ci bés bi incha Allah.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ci ndigalu Thierno Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué, daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ci bis bu rëy bi, bis bu màgg bi, muy màggal gi nga xamante ni bi njabootu Thierno Siré Diop ñi ngi koy amal. Bis bi kañ la? Samedi le 15 février 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu 9h jotee danañu jàng kaamilu alxuraan, ñaan ci réew mi jàmm. Waaye nag bu ñu demee ba 14h danañu def li nga xamante ni bii moom mooy jullit tusubaar gi. Buñ ca noppee andi li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi. Bu 17h jotee ñu ñëw ak yéen ci conférence bu am solo, ay ku ko tardé. Bii conférence danañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu am solo, waaye nag tem ba jara xaar. Kon nag mbokk yi, ma fàttali leen bés bi: samedi le 15 février 2025. Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem, chef religieux yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir Latmingué. Bokk na ci ñoom Serigne Thierno Sall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ku wax Cheikh Ahmadou Bamba xam nu mu bokkee woon ak Seydil Hadji Malick, te mbokk googu ba tey ñu ngi koy dundal fii ci dëkk bi. Di ci woo muxaddam bi nga xamante ni moom la ñuy wax Omar Lo, nekkal fi Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass. Di ci woo Serigne Cheikh Kunta, nekkal fi njabootu Xaadriya fii ci Latmingué. Di ci woo Thierno Abdourahmane Sow moo fi nekkal Digaan. Di ci woo daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué. Ñu ngi ci woo ressortissant bu Latmingué, maanaam taalibe yi nga xamante ne bi ñu ngi dëkk ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye nag bés bi ñu ngi ciy woo ki nga xamante ne bi moom mooy borom dëkk di Sàmbalay Jóob. Waaye nag duñ ci fàtte ki nga xamante ne bii moom mooy meeru dëkk bi di alaaji docteur Macoumba Diouf. Bis bi nag ñu ngi ko darajaale alaaji Gëreen Njaay, nekk wóllëre ci Serigne Thierno Siré Diop. Képp ku ci bëgg yeneen renseignement yu gën a leer, kaay ma jox la numéro Thierno Omar Diop. Da ngay def 77 651 06 42, mbaa nga woo Ñaaw Diouf ci 77 378 19 91. Mbokk yi, programme baa ngi noonu. Kañ la? Samedi le 15 février 2025. Famille Thierno Omar Diop di ci woo képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu, rawatina waa France. Famille Thierno Omar Diop ñu ngi leen ci woo ndax bis bi seen bis la. Mbokk yi, képp ku dégg lii rek mooy sa woote. Daayira Ahlu Taqwa ak famille Thierno Siré Diop ñooy ñaanal Serigne Thierno Omar Diop mi nekk ci xilaafa gi te mate ko sëkk, suñu borom guddal fanam lool.
يا بن له الغبن في بيع وفي سلام.
لنا مولاي صل وسلم دائما أبدا.